Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbi wa man tabi'ahum bi ihsanihi wastanna bi sunnati wastarshada bi rusdi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ahla daaril arxam, yéen waa kër gi, seen mbokk, seen soppe, seen xarit Mor Binta Mboup moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci yéen ñaan. Bu nu defee iltifaat mooy mulaasaat ci liggéeyu ki nga xam ni mooy Abubakar Siddiq, nga xam ne alalam jëpp def na ko ci Sayyiduna Muhammad, def na ko ci lislaam, def na ko ci ñu néew doole yi, surtout ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci buumu njaam, ngir ñu féex gore ba mën a liggéey Yàlla ci bis lislaam, jaamu Yàlla. Nga gis ni kon tawhid rek ci la nit di amee saafara, ci la nit di amee Yàlla, muy wàkkilu ci Yàlla ak gëm ko, bañ a ragal dara. Ndax bu ñu xoolee Umu Umaysin, jamono bi nga xamee ni la ko Bilaa la ko Abubakar jënd mu gore, ba mu ko defee diir bu néew rek bët bi daal di tuuru, mu gaañ ci bët bi tuuru. Ba mu tuuroo nag ñu ne ah, kii kat amul dara lu tuur bëtam bi lu dul laataa ko tuur, ndax da ko mere, muy xiram bu mag ba. Mun leen waxu leen dëgg, nar ngeen, laata du jariñ du lor, Yàlla rek wa baytullaahi, maa ngi koy giñ ci néegu Yàlla bi muy kaaba gi, Yàlla rek moo mën a lor, moo mën a jariñ. Suñu boroom daal di koy delloo bëtam. Xoolal loolu. Kon ki nga xam ni mooy Abu Jahlin, jëfam ju bon ji nga xam ni moom la daan jëf di ko def ñi nga xam ni mooy saaba yi. Gis nga na mu reyee ki nga xam ni mooy Ammar Ibnu Yaasir, na mu reyee bàyyu Ammar Ibnu Yaasir muy Yaasir ak Sumayata ndeyam. Sumayata, gis nga jigéen moo jëkk a gëm lislaam, waaye jigéen itam moom la njëkk a rey ci lislaam, ndax Sumayata Abu Jahlin da ko takk ci diggante ñaari gileem, tànk bu ne mu takk ko ci gileem, dàq gileem ga ñu daal séddoo, soxna si xar ko, mu daal di fab benn xeej bu mag daal di koy jam ci biiram wala ci awraam, mu daal di faatu. Mu rey ki nga xam ne mooy góor gi Yaasir. Noonu lépp Amaar di xool, mu ne Amaar nag yow da ngay xale, moo tax duma la rey, waaye dama lay wax lool lu ma neex ci Muhammad nga wax ko wala ma rey la. Daal di samp benn poto, yeew ko ca, taal safara, mu di ko alawtiku, mu di ko wax lool lu nekk, di ko wax loo wax ju bon ju nekk ci Muhammad, ni ko lu ma la wax loo nga wax ko. Waaye nag Amaar pour bëgg a soowe boppam, ñu di ko wax loo muy wax. Saaba yi bañ ko déggee dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko Amaar weddi na. Yonent bi ne déedéet, Amaar la tàmbalee ca kawar yi boppam yu mujj ba egsi ci li nga xam ni mooy wewu tànkam, daa fees dell ak gëm Yàlla, Amaar du weddi mukk. Loolu la yonent bi wax. Amaar bi mu egsee ndeysaan daanu ci kanamu yonent bi, yonent bi ne daal di jooy. Yonent bi ne ko Amaar lu xew? Mu ne ko charran min waraayi, musiba rek moo xew sama ginnaaw, rey nañu sama yaay reyin wu ñaaw, Abu Jahlin def na ko, rey nañu sama baay, man wax loon nañ ma ci yow wax ju bon, saaga naa la, lool moo metti. Yonent bi ne ko kayfa wajadta xalbaka, noo fekk sa xol ba nga xamee ni moom nga may wax li nga may wax? Mu ne ko mutmainun bil islam, mi ngi sax ci lislaam, weddiwu ma de, dama dem ba amatuma kartan, may wax lañ may wax ngir bañ ñu rey ma. Yonent bi ne ko bu ëllëgee buñ la wax loolu defati la lu mel noonu, na nga ma wax li nga ma waxoon, Yàlla jàppewu la ko. Yàlla suñu borom daal ne illa man ukriha wa qalbuhu mutmainun bil iman, kii de amul bakkaar, ki nga xam ne dañu ko forcé di ko wax loo lu waxuwul mu di ko wax, waaye xol baa nga sax ci lislaam. Moo tax xalima bàkkaar yi amul njuumte ak fàtte ak luñ la forcé. Waaw, kooku mooy ki nga xam ne mooy Abu Jahlin.
Woykat bi ni kon xoolal li mu wax moom Ammar Ibnu Yaasir ni jasaallahu xayran an Bilalin wa saabi, yàlla na Yàlla fay aw yiw Bilal ak saabaam ak àndandoom atiqan moom Seydina Abubakar Sadiq waax saa kenn waa Abu Jahlin ca mu gàcceel ki nga xam ne mooy Abu Jahlin ak ñi mu àndal asiyatan uma fi Bilalin bi soo atin ngoon gi nga xamee ni ñoom ñaar ñi ngi def ci Bilal jëf ju bon. Walam yaxsur maa yaxsurul mar usul aqli, te wattandiku la nga xam ne borom xel dana ko wattandiku bi tawhidihi ci wéetalam rabbil anaam borom bindee fi rek tax ñu def ko lool. Waxawlu ak wax jëm ni saitu bi anna allah rabbi ala mahlin, maa ngi seede ni Yàlla sa borom tabaraka wa taala fàttewu ma de, xanaa ndànk-ndànk rek dana ma xettali. Fa in taqtuluni taqtuluni walam akun li usrika bi rahmani min xifatil qatli, ndéem da ngeen may rey da ngeen ma rey rek, waaye nag du ma nekk mukk di bokkaale ak Yàlla ngir ragal ku ma rey. Fa yaa rabbi Ibrahim, yow borom Ibrahim, wal abdi Yunus ak jaam ba ñuy wax Yunus, wa Musa wa Isa, najjini musal ma yow Yàlla suma la tamil topp nga bañ a yeex. Gis nga fa tabarakallahu loolu nga xam ne la Bilal wax. Waaw, Bilal Abubakar nag li mu doon def lépp Yàlla rek a tax, bëggul kenn sant ko ca. Moo tax mu ni wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa illa ibtigaa wajhi rabbil a'laa wala sawfa yarda. Kon ñu tàmbali li nga xam ni mooy soortu Duha, waaye mooy fukkeelu leçon bi ak ñaar ci boo tàmbalee amayat. Bismillahi rahmaani rahim. Bi nga xamee ni wàcc na moom saar wi, kàbbar na moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu sunnaal kàbbar bi ci mujj gi muy laa ilaha illallah allahu akbar, laa ilaha illallah allahu akbar, laa ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, wala boog falilahi la hamdu. Kooku wax na ko moom yonent bi ci mujjug saar wi, laa ilaha illallahu allahu akbar la wax, laa ilaha illallahu wallahu akbar, laa ilaha illallahu wallahu akbar walilahi alhamdu. Surtout Duha. Kon boo ko jàngee ca mujj ga war ngaa wax lool. Suñu borom tabaaraka wa taala saar wi bi nga xamee ni wàcc na, li waral mu wàcc, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yahut yi dañoo dëkk ci waa Xurays. Xurays ni leen daal dana ko bëgg a gagloo daal, laaj ko laaj boo xam ni daal bu rëy lay doon. Yahut yi ni leen laaj leen ko roo, laaj leen ko sul xarnayni, laaj leen ko roo ak sul xarnayni ak asaabu kaafi. Ñetti laaj yi bu ngeen ko laajee bu tontoo yépp du mooy Muhammad, bu tontoo ñaar lëntale benn Muhammad la, bu lëntale yépp du Muhammad, du rasulullahi. Ñu dikk ni ko dañ lay laaj roo, dañ lay laaj sul xarnayni, dañ lay laaj asaabu kaafi. Yonent bi ni bu ëllëgee dinaa leen ko wax. Mu xëy rek suñu boroom gaa yi dikk daal di ko koy laaj. Ah, Muhammad amul lenn lu mu xamante ci loolu mën a tontu, ndax lan? Dafa waxul incha allah, delloo mbir bi ci coobare Yàlla. Yàlla ne ko nag ginnaaw yaay wax ci sa xam-xam wala sa coobare, fàtte ma ba néew incha allah, waxal nag. Jibril am 40 suur yoo xam ni wàccul ci yontu Yàlla Muhammad, indi wax yu ni ko Yàlla nee na. Abu Jahl indi xëy di ko reetaan naa ko ah, xamoon naa ne ay jinne ngay gis, gone ko day ni yow, lu say baay ñemewul say maam mësuñu ko ñeme, nga di ko waxal Yàlla di ko dural rek.
Léegi nag waxal, xam nga ni Yàlla jéppi na la, mere na la de. Muhammad dem na ba mbir mi xajatul ci dëkk bi, waaye ndeysaan muy yéeg ci kaw montagne yi, léeg-léeg mu yéeg rek bëgg a xaru. Moo tax conseil technique baax na torop. Xarit boo xam bu sa kanam lëndëmee nga dikk waxtaan ak moom, mu leeral li nga xam ni mooy sa gis-gis. Waaye bi mu ñëwee, subhaanahu wa taala, ba yëfe yàggee ba yàgg, Yàlla wàcce sourate Duha ne ko waatal ko, ndax dañ ko ne sa borom bi dalaa mere, dalaa ba, Yàlla dañ na ci yow, moo tax amatoo loo wax. Waaye bu ne boggee xaru rek, ndeysaan Jibril daal ni jaas ni Muhammad. Yàlla ne Jibril demal wax ak moom. Mu dikk ni ko innaka la Rasulullah, yi ay yonantu Yàlla bi de. Mu ne ko lu tee nga ñëw na nga daan ñëwee? Mu ne ko man jaam laa bu ñuy digal rek, lii la ma Yàlla wax ne laa la naa la ko wax. Lii ñu lay wax Yàlla dalaa mere dalaa bañ yépp, bu mu nekk loo xam ne luy lëndëmal sa xel la ba nga bëgg sànni sa jëmm ci suuf. Ba 40 jours yi matee nag, Yàlla wàcce sootu Duha, ndekoon ni bañuma la, merewuma la. Loola yëfe daal di continuer. Moo tax jullit dafa war di bàyyi xel, di sukkandiku ci coobare Yàlla lu mu mën a doon, mu ni incha allah. Waaye bu mbir may jeex, Yàlla ni ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika xaddan ila an yasha allah waskur rabbaka isa nasita. Bul waxati dara ni danga ko def suba, bu ne suba ci néewoo incha allah. Soo ko fàttee nag, na nga fàttaliku tudd ko. Maanaam mbir mi bu fekkee ni egseegul te waxoo woon incha allah, lu mel ni feek suba la wala ayu bis wala déwén, na nga ko fàttaliku daal ni incha allah. Waaw, waaye wax te neewoo incha allah moom musiba rek lay indil ab jaam. Bismillahi Rahmaan, buur Yàlla ne wadduha, maa ngi gën ci yoor yoor, wala li may gën ci guddi, Isa saja, jamono ba mu muuree lëndamam ga. Maa waddaaka, bàyyiwu la, rabbuka sa boroom, yow Muhammad, wa maa xala, te bañu la. Yàlla boobu la bañu la de. Yéefar yi ñoo ko waxoon loolu ba waayu ga yeexee 15 yawman, ñii ni 15 fan waayu gi tëju, ndax loolu mu waxoon. Yàlla ni ko la laaxiratu, nee na àlaaxira xayrun mu gën làkka ñeel la, ngir la la fi Yàlla dencal ci ay teraanga, mina oola, ci lii nga xam ni mooy lu jëkk lii di àdduna. Waaw, wala safa yootee ka xat sat na laa jox moom rabbu ko sa boroom ci àlaaxira ci aw yiw ba nga fattar daa ba nga kontaan. Sallallahu alayhi wa sallam daa di profito ci ginnaaw Yàlla nee na ko naa la jox ba nga kontaan. Isan kon la arda duma gërëm mukk wa waahidun min ummati fi naar, fekk kenn dugg na safara rek ak a baax ci sama xeet kontaanuma. Loolu la ko Yàlla daal di wax. Moo tax kere bi nga xamee ni lay naafila di naafila di naafila di taxaw ba tànk yi senax neew yi muy benkal. Aysa ni ko ara rabbaka yusaari'u fi ridaak, gis naa sa boroom di gaawante toujours ci loola kontaan loo. Xanaa Yàlla waxu la wala safa yu'tika rabbuka fatarda, te kon nga noppal sa bopp. Ana lu ko yonent bi tontu ni ko alam akun abdan sakuran, ndax du ma nekk jaam buy sant. Ba ma Yàlla di wax loolu, ba may wax loolu, lan laa ko defal? Xanaa mbaaxam la ko defee. Kon nag war na maa nekk jaam buy sant, gëme noonu Yàlla, jaamoo noo xam ni Yàlla amul kenn koo xam ni egg na ci li nga xam ni man na li ma man di ko def ci wàllu Yàlla, ndax fi ma Yàlla féete lépp. Loolu la yonent bi tontu ki nga xam ni mooy Aïsa. Gis nga ajaaj ba mu ne, ba ko Yàlla ne, ba mu waxee yonent bi ni ko la sawfa yu'tika rabbuka fatarda, xas na laa jox moom sa borom ba nga kontaan. Mu ne kon Muhammad bu amoon itte, bu amee itte rek, gis nga dendale boobu rek la wax waa l'islam yépp ni deretam Daga tuur ko dagan na, kii dañu ko war a rey. Xoolal rek Muhammad bu amee itte kon kenn du dem safara. Loolu la Ajaaj wax. Bam ko defee ñu ni nag kii dañ ko war a rey, ndax boo dalee ci kaw Yàlla subhaanahu wa taala boo tuubee dañ lay baal, waaye yonent bi moom boo dalee ci kawam dégg nga boo tuubee lislaam du la baal, rey la rek moo war ci yow. Yàlla nag di ko indil ay firnde ci ni ko danaa la jox ba nga kontaan. Alam yajid ka, ndax fekku la woon moom, istifhaamu taqrir la, naam moo ci war a tegu. Alam yajid ka yatiman, ndax fekku la woon, ndax amalu la woon yatiman nga di jirim ci ñàkk sa baay bala ngaa juddu, ñaari weer sa biiru yaay sa papa juddu. Fa awaa mu tàppoo la ci sa baay tëx Abi Taalib, wajadaka mu fekk la maanaam ba tey ndax fekk la woon daalan nga aji réere li nga nekk tey ci wàllu sariya. Fahada mu daal lay gindi moom Yàlla. Fahada waaw, wajadaka mu fekk la ba tey ndax fekk la woon ba tey ayilan nga aji ndool, faqira ni ko ñàkk amuloo, fa ax naa mu oomal la. Nee na loola day sëkk ci màng ca ma nga jëkkee yow ci alalu Xadija, jigéen ju baax jooju nga xam ni ci notable Quraysh la bokkoon. Yàlla xiir na ci ngay liggéey ak moom, mu gis ci yow ay kiimaani nu boowa ak barke ba sàkku ci yow ci xaritam mu dox seen diggante muy Nafisa ba denc la. Dañu ne bis bi nga xamee ni lañuy jox Xadija Sayyiduna Muhammad, keroog Xadija moo gënoon a riche ci Màkka, waaye bi ñu ko joxee ba ci ëllëg sa Xadija moo gën a ñàkk ci Màkka, waaye ki gën a riche mooy Muhammad, ndax ba mu ko yilifee da ko daal di jébbal boppam, jébbal ko lépp alalam, ni ko duma dogalaati dara. Boobu Muhammad mi nga am 25 at, Xadija am 40 at, mu magee ko 15 at. Fa tabarakallahu doomam yépp Xadija leen jur ba mu des Ibrahima bu Maariyatu alxibti. Suñu borom ni ko kon fa amal yatima ndaalub jërim, jërim fala taqhar, bul ko not ci jël alalam. Wa ama saayila aji laaj fala tanhar, bul ko gëdd ngir ñàkkam ak jéppi ko, bul ko def. Yonent bi nee na woon oto saayila walaw bi silfin mu'raq, jox leen aji laaj donte weewu gàtt la wala weewu nag wala weewu gileem wu ñu lakk sax, bu leen ko xeeb, lum la fekkee rek na nga joxe. Waaw, ndax ki lay laaj loo joxe joxe metti metti, laaj a gën a metti ci su gor, ndax joxe bi li muy metti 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 moom dalaa ameel moom mii laaj yoo xam ni li nga ko jox fayu ko. Bëgg na laa fekk ci jàmm, bëgg na laa fekk ci tal, bëgg na laa fekk ci nga tane ko, kon loo ko jox rek matul yooyu mu la yéene. Waa ma bi ni'mati rabbika, ndaal sa xéewali boroom, bu la Yàlla xéewalee lu mel ne nubuwa gi ak leneen lu dul moom ak xéewal gu mu mën a doon, fa addis na nga ko waxtaane, waxtaane li la Yàlla defal mu di cant, bokkut ak waxtaane loo xam ni Yàlla da ko defal ngir nga pookare ak damu. Am na benn bis yonent Yàlla Muhammad gis benn waay boo xam ni ci jàkka ji bis bu nekk li muy sol benn mbubb rek lay sol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko alaka xayraasa, ndax am nga mbubb mu dul mii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fal turi rabbaka asara sun ika sun ihi alayk, na nga woon sa borom jeexiti jëfam ci yow. Wa ma bi ni'mati rabbika fa hadis. Yàlla jox la ay yére yu rafet macha allah, ci jàkka ji benn façon yére képp nga fay yóbbu, wanal Yàlla jeexiti teraangaam ci yow. Waaw, jullit day sensé ay yére, ndax yére bu set bokkut ak bu laab, te bu yàggee rek mën naa bañ a laab. Moo tax jullit dafa war di sensé. Waaw, kon lépp lu la Yàlla defal rek ci xéewal, nee na nanga ko waxtaanee Bu ko nëbbu. Loolu mooy sóoratu li nga xam ni mooy Duha. Sóoratu Shar yi mooy alam nasara, Makkiya moom it la, 8 aaya la. Saar woowu nag saar wu bari ngëneel la. Képp ku koy def 27 muy baat yi, incha allahu dootumu ranke mukk, Yàlla day faj sa aajo fottol. Wala boog 103 li mu araf yi. Kooku mooy alam nasara, day faj ay aajo, macha allah. Bismillahi rahmaani rahim. Bol Yàlla ne ko alam nasara, ndax ubbi wunu làkka ñeel yow Muhammad sadraka sa dënn, def ci nu woowa ak leneen. Woowa daanaa nu sippi, ndax sippi wunu ba tey an ka cewi sàkk sa bakkaar la si bi nga xam an xadda diisoon na saaraka sa ginnaaw. Loolu moog wax Yàlla jëm ne li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min zanbika ñooyam, ngir Yàlla baal la sa bàkkaar yi jiitu woon ak yi mujj. Waaye yonent bi amul bàkkaar, ñi ni bàkkaaru xeet wi. War a faa naa nu yëkkati làkka ñeel la sikraka sa tur. Yàlla na ma yëkkati sa tur, buñ ma tuddee tudd la, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, di la tudd ca liqaam, di la tudd ca nodd, di la tudd ca taaya, di la tudd ca xutba ya. Kon yow Muhammad, man Yàlla maa la wutal bayre, maa la ko wutal. Fii na maalo si ndem ànd naag jafeñ, yusran ak yombal moo cay topp. Du jullit lool la war a gëm, fu jafeñ-jafeñ dikkee rek yombal nee na mi ngi daal di ñëw. Waaw, ina maalu si ndem ànd naag jafeñ, yusran ak yombal moo cay topp. Sallallahu alayhi wa sallam jànkoonte naag yéefar yi ci tartar, topp Yàlla amal ko ak jàppandal ci dimbali ko ci seen kaw. Noonu la ko Yàlla defal. Fii saa faraxta, ndéem noppi nga ci julli nag, fansab sonnal ci wàllu ñaan, wa ila rabbika sa boroom, farxab nga xemmeem, farxab nga toroxlu. Moo tax ab jullit jamono boo xamee ni rek julli na ba sëlmal nag, na ñaan. Ginnaaw ci alam nasara la ko wax nag. Kon su ko defee kon 10 alam nasara baax na, ginnaaw julli gu nekk nga di ko def, baax na ci ay aajo. Waaw, loolu mun nag fi inna maal usri yusran, inna maal usri yusran, ñu ni baat bu nàkkira ñu tudd ko ñaari yoon, kon benn bu nekk aw tuddin la. Waaye bu maarifa am lif ak laam ñu tudd ko ñaari yoon, benn yoon la. Kon moo tax yonent bi ni woon bég leen, fa laysa lil mu'mini ilal yusr, jullit amul lu dul ak yombal ku koy xaar. Fa tadabbar, nee na settantalal. Wa fi asal maana ama saawi nee na fa laa tey as, bul naagu, bul xaddi Isa asarta yawman, boo amee jafeñ benn bis, faat ay sarta na nga xam ni jàpp ndaloon nga fi daarin tawil ci jamono ju yàgg. Ndax kenn ku nekk war ngaa gis ne li la Yàlla mën a gan moo ëpp li nga xam ne moom ngay toll diggante. Fala tasunna bi rabbika sanna su'i, bul jort mukk ci sa borom njort lu ñaaw. Fa inna Allaha, naka Yàlla awla moo gën a yey bil jamil ci lu rafet. Ndax fa inal umra usra, naka jafeñ yat bahu dana ko topp yasaar ak yombal. Sallallahu alayhi wa sallam. Lool mooy mbirum jullit mooy loolu. Su ko defee jullit bis bu nekk dafay war a dalal xelam, war a rafet njort ci boromam subhanahu wa taala, ndax Yàlla moo baaxee noonu. Kon bu leen di fàtte 20 alam nasara ak juróom-ñaar par bis, wala boo 100 alam nasara ak ñett, bu leen koy fàtte. Kon suñuy mbokk, suñuy xarit, yéen waa Daarul Arxam, fii la leen kàddu gi di tàggoo ba alxamis bi ñëw incha allah. Ndax ni ñu ko waxee léegi rek, alxamis bi dafa tombeek ñu am dëj xale bu faatoo France, Pape Makodou Diop. Na ko ñëpp ñaanal yërmande Yàlla, moo tax ñu jiital leçon bi tey. Asa bayaanu linaas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin. Sadaqa allahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiyul Mustafa al karim.